صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Xidma 28, docteur Ba, kër docteur Balla Mboup, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar bu baax, di rafetlu seen taxawaay ci liggéey bi. Daaw ni ngeen ko defee woon, ànd ak ñun ci liggéey bi, liggéey ci loo xam ne macha Allah, boobu ba léegi mi ngi gën di yaatu. Sunu yëg-yëg ci liggéey bi nag mooy yëg-yëgu sant Yàlla rek, ndax ab taalibe moom amul lu ko gënal jëfe ndigal. Ndigal liy jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, wàcc ci mboolem taalibe yi, ñu nekk jëwriñ ca liggéey ba. Kon ñun sant rek lañ mën a def, ndax Yàlla dogal na woote nañ. Bi ñu wootee yi tamit, nit ñi mënoon nañoo bañ a wuy si. Bi ñu wuy see yi tamit, lii li ñu fi indi woon mën nañ koo bañ a def. Waaye ku gis tey jii li ñu fi liggéey, xam ne am naa yaakaar ne bañ dalee bale si Poroxaan ba léegi mosuñu fi liggéey liggéey bu toll nii. Kon loolu sant Yàlla la. Mbooloo mi nag moom xam nañu Sëñ Tuubaa rek lañ gëm, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Sëñ Tuubaa moo leen woo, wuy si nañ woote Sëñ Tuubaa, jëf nañ li leen war seen digganteeg sëriñ bi. Li ci des nag mbirum sëriñ bee. Kon Yàlla nañu ci gàttandul boppam. Bu ñuy am daal luñ ci yëg, mooy yëg-yëgu sant Yàlla, yëg-yëgu seen Sëñ Tuubaa, di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw liggéey bi. Sëriñ Jili Mbàkke mi ngi nii nekk jëwriñ ci liggéey bi, moom moo yore liggéey bi yëpp. Yeneen jëwriñ yi, jëwriñ bi, jëwriñ Moustapha, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi, ay commission yu am solo yoo xam ne ñoom ñoo yore wàllu liggéey bi yëpp. Kon daal xam naa bu ñu doon wax daal, ñu wax ne sant Yàlla rek la ñuy def, sant Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moom ndimbal la ci noonu, ndax lii lépp daf noo bëgg a dimbale rek. La Sëñ Tuubaa waxoon ne ku ma liggéeyal sama borom dana la fay. Waxoon na ci Poroxaan gi tamit ne Soxna Jaara day ku ko liggéeyal Yàlla dana la fay, yonent bi fay la, Soxna Jaara fay la, ma fay la. Waaw, Sëñ Muntaxa day wax ne yendoo kër këril Soxna Jaara ci Poroxaan gi ci benn bëccëg jar na jóge fu ne ñëw di ko def si. Kon suñu sëriñ bi bëggee dimbale ba féete lañu liggéey bii, dañoo xam ne dañoo bëgg a dimbale rek. Noo ngi koy ñaanal Yàlla jataayam bi yàgg lool, waaye ñu ñaanal mboole murit yi nga xam ne ku wuy si ak ku amoon yéene wuy si te ñëwoo, ak ku ci def sa alal ak ku amoon yéene def ci alalam, ñëpp ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla luñ mën ren bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Lu Sëñ Tuubaa waxoon ne waqdi xawaaija allazina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu, Yàlla na leen ko ci suñ borom defal. Waaw, nun bu ñuy bale moom dëkk bi yëpp la ñuy bale. Moo tax gis nga bi nu xëy see tàmbale nañ ci buntu ginnaaw kër Sëñ Cheikh Saliou, bale ba ca jumaa ja, dugg ci mbedd yëpp. Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Moustapha Bassirou waxoon nañu ne corniche bi nga xam ne mooy contournement bi dafa bari ay ñax, te ñax yi fi nekk dafa tooy, luñ ci mën ci setal ko nañ ko def. Moo tax gis nga ko ñu ngi ko tàmbalee ca daare Maam Jaara ja ba ñoo ngi nii di toll ci ngi gis gi. Diggante bi mboolem lu fi nekk ak ruq-ruqaan yëpp Yàlla dogal na dindi nañ ko. Bi ñuy ñëw it xam nga ne am nañ ay matériel yu luur yoo xam ne indiwaale nañ ko. Am nay kilifa yu ñu abal ay jëfandikookaay, am nañ ay benn lu man ñetti benn ba jàpp ñeent, indaale nañ ko, indaale nañ benn pelle mécanique boole mbooloo moo xam ne yi tamit wax dëgg Yàlla maanaam man mënumaa xam nu ñu toll, waaye daal su ma ko doon tënk moom xam naa ne ay junni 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 doomu aadama la. Te defe naa bu ngeen visualiser image yi da ngeen xam loolu. Xam naa bu dee biis yi moom defe naa jege na 40 jàpp nangam. Oto yu yeneen njaga njaay ak minicar yeeg yooyu tamit daanaka jege na lim boobu. Ñi nga xam ne dañoo war seeni oto particulier ñëw tamit bari na, ñi jël ay jakarta ñëw, waaye ñi jóge ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Poroxaan, alhamdulilah bari na lool. Léegi la ma nit di ma wax ne ma bu xéewal yi pare ñi wër dëkk yëpp ñi ngi kër Sëñ Bas, ña nga fa nekk. Kon loolu lay wane mooy liggéey bi ñëpp a wuy si, ñëpp a wuy si. Waaw, la Alquran waxoon nag ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasulihi iza daakum lima yuxyikum. Loolu rek la Alquran dafa wax ne yéen jullit ñi saa yu ñu leen woolee ci lu leen di dundal na ngeen wuy ji woote boobee. Waaw, kon nag loolu rek moo taxoon nit ñi daje si fi.
Wa man yaxruj min baytihi muhajiran ilallahi wa rasulihi nag, la ci Yàlla wax ne la ci Yàlla teg rek mooy ab yoolam ak léppam moom Yàlla rek moo ko yore. Kon nag Yàlla nañu suñu Borom defal ndimbal, defal ñu tawféex, ñu teewe ko at yu bare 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 bari, te at mu ñëw tawféex jiñ ci am ñu gën koo am. Waaye mbooloo mi, sant naa leen nag, ñoom ñi nga xam ne ñooy comité d'organisation bi, ndax ci diggante 10 fan yi jëf nañ ci ay jëf yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu du toon ñoom du ma ko man wala duñ ko man. Ndax xam ngeen ne bi lu jiitu Sëriñ Muntaxa di waaj a ñëw, mbooloo mi waloon nañ 40 barigoy cere, boole ko ak juróom-ñaari nag, jébbal ko Cheikh Mouhamadou Muntaxa. Barki démb ci àllarba ji weesu, bi Sëriñ Muntaxa nekkee Kawlax, mbooloo mi ne nañ jaayante defar ay xéewal yot ko Sëriñ Muntaxa. Ñu wut 20 gàtt ak juróom-ñett muy limu Tuuba, boole ko ak nag ak 100 ginaar, defar ko ay méchoui, dem jébbale ko muy sunu addiya. Loolu àllarba la. Alxamis ñu xëy indi cere ji ak juróom-ñaari nag yi. Tey jii di dimanche ñu mbooloo mi jaayantewaat jëf seen jëf ju réy ji. Tey nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku nekk boo demee ci kër ga lañ fay xéewloo yëpp, ñoom it ñoo ko jaayantewaat rek. Kon nag loolu sant rek laa leen mën a def. Yal na Yàlla gën leen a kaweel, gën leen a defal tawfiq, ñu teewe ko at yu bare bari. Bu xol doon weesu sedd daal, ñu ne suñ xol weesu na sedd ci mbooloo mi. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.